Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nit ku ñu nar a waxaati waxam moo xëy wax waa L'Observateur lu ñëpp di waxtaane ci bëccëgu tey gi. Ubbi L'Observateur, Pape Moussa Thior dib kàngam expert ci wàllu santé publique nee na coronavirus bi dëgg la, lu am la, waaye ni ñu ci doxalee fii dañuy gën a tiital askan wi, gën leen a yokk ak jaaxle, te wax dëgg gisu fi lu jar fitna ji ñu bëgg a tegoo. Pape Moussa Thior ne li ko gën a jaaxal moo di réew mi yegg na foo xam ne bu ñu fi déggee cas communautaire dañuy jàpp suñu gémmiñ, te cas communautaire tekkiwul lu bon. Nee na te gisu fi lu jar ay couvre-feu ki état d'urgence ba tax ñuy tëj jàkka yeeg jumaa yeeg église yi, ne bu dee ragal la am ci Europe ak ci Chine moo tax ñuy doxalee noone, waruñoo yegg foofu. Wax na it ne tubaab yi ñoo ñu bëgg a tiital, ne dem nañu ba xam ne mbir yi doy na waar ci ñoom te bëgguñu di nekk ci naaj wi di ñu bàyyi ci ker gi, loolee du leen neex. Coronavirus bi neexalul kenn, ku corona woon ba wér moo ko wax ci làmmiñu boppam, mi ngi ko waxee ci Libération. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ibrahima Sène la waaji tudd, mooy cas communautaire bi doon liggéeyee ne vigile ca marché Ocass. Nee na waa Libération coronavirus bi lu ci waay wax rek des na, ne moom matuwaay yu dul matuwaay jinne daan na ko jël ngir mucc ci coronavirus bi. Doon na takki masque, doon soli gant, terewul mu jël ci jàngoro ji. Moom waa ji wér na, démb la génn, ma nga doon fajoo ca centre de traitement bu Daaru Marnaan. Nee na bu génnee li mu njëkk a def moo di bàyyi liggéey bi mu doon def, mu di liggéeyu vigile, ndax bi ko corona bi dalee patron moo ko njëkk a wan ginnaaw. Wax na ci Libération ne waa ji yóbboon coronavirus bi ci Sédhiou ba nuppi doon ko weddi ba wàll ko fa 25 nit, mu ne kookee dañu ko war a faj ba mu wér yóbbu ko ci yoon. Ibrahima Sène ne coronavirus bi ku koy soofantal baa nga koy ñàkkal fayda wala nga koy xeeb, yaa ngi xeeb sa musiba. Ci geex la ñu nekk te soldat bu libéré mooy wax ak yéen. Keneen a ngi kokk dafa corona waaye kenn libéré wu ko ndax wéragul, mi ngi ci Source A, ma ngay fajoo ca centre de traitement bu Daaru Marnaan. Fa mu tëdd di faju fa la waa Source A jokkoo ak moom ci téléphone. Wax na leen ni mu yëgee ne dafa amee coronavirus, ñi mu jot a amal contact te kenn confiné wu leen, ak ba mu ko waxee waa kër docteur ak li ñu ko tontu, ak ba mu ko waxee waa kër docteur ak li ñu ko tontu lépp journal Source A xëy na ko bind ci xëtamu njëkk. Kër gii di Petrosen la ñu yéene kaay bi nañu sagarang fay xeeñ, te li ko yëngal ñoo ngi ci joxar bi baaraamu tuuma ministre pétrole Mouhamadou Mokhtar Cissé. Petrosen di élément bu am solo ci exploitation pétrole gi ñuy séntu ñu def ko holding mu ànd ko ak i filiale. Nee nañu Mouhamadou Mokhtar Cissé da koo teg bët, tax muy seet ñu mu fa teg ak ñu mu fay tooj ngir ñu nekkal ko fa, te bare na ñu mu fa yóbbu ñoo xam ne Senelec la ñu nekkoon doon fa liggéeye, dem ba xajatuñu fa, ñu jël leen yóbbu leen Petrosen. Bachir Sall ma ne woon directeur ressources humaines bu Senelec dafa démissionné ngir dem Petrosen. Ka Ousmane Sow it bokk na ci cas yi ñuy waxtaanee ca Petrosen. Oumar Kandé di benn waay bu toll ci 59 at, Senelec la ñu ko jële yóbbu ko Petrosen, def ko patron service informatique ba. Beneenu problème bu am ci Petrosen, Les Échos nee nañu moo di directeur général ba di Mamadou Faye mook PCA ba duñu jaarob taal, ñoom ñaar comme xajoog muus, jubawuñu, duñu laale. Ñu laali journal L'As te jaare fa laali. Seydou Dieng di maire bu Boyguel Bamba moo fa wax wax ju doy waar ci xët mu njëkku yéenekaay. Nee na ci jamonoy coronavirus bi 10 nit yu fi faatu, juróom-ñaar yi xiifa leen rey.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.